Kazu Rajab bi nag sëñ Fallu créé wu ko, defu ko, musu koo def, musu koo créé. Bis bi daal bu mosaan am danañu ànd ak moom dem Darou Salaam, yendu fa, fanaan fa. Sëñ Modou Mamoun suñ fa xëyee jaar kër sëñ Afe Ñang, mu defar dàkkare ndékki, nu ndékkee ko. Suñu agsee ci biir kër gi mu yewi ñëpp ñu dem. Waaye sëñ Fallu musta créé Kazu màggal, musta xalaata def ko màggal. Ñuy dem ba yàgg benn bis sëñ Modou Bousso Dieng woolu ma ñëw, mu ne ma damaa bëgg a dem ci sëñ bi ndax dama ko bëgg a wutal bis te bëgg koo waxtaanee ak moom ba juboo ci ak moom. Bi mu ñëwee mu wax ko sëriñ bi ne ko man de dama laa bëggoon a wutal bis, dama laa bëggoon a wutal bis te ma ne woon bala ma koo def ma wax ceeg yow. Sëñ bi ne ko bis boo ko bëgg a def, mu ne ko Kazu Rajab bii nga feeñee, ndax noonu kat boo feeñul woon musiba dana nu dal, ndax noo nga juddoo ca Firdo ga wala ca sàmm sa wala feneen. Kon nag bi nga feeñee mat li nga mat doon li nga doon, ah nu juddu ci yow war nañ laa wutal bis, nu bëgg koo jàpp nag ci weer wii. Sëñ Fallu ne ko ànd naa ci. Nga xam ne sëñ Modou moo créé màggalu Kazu Rajab. Sëñ Fallu moom dane woon benn bis rek a ko ñor, muy bis bii sëñ bi ne woon bu dikkatee na ma ñëpp santale sëñ Touba. Bis boobu dong nga ko ñoroon. Bis boobu yéen yetti yëf la ci raaf danaa bis bu njëkk bi dongo yi laay waxal, bis bi ji tegu moo wax ak tubaab bi, boobu tubaab yee fi ne gouverneur français mooy ñëw, muy buñ màggalee ba ci suba sa bu ca sibir saa mu dajale xalifa yépp, loolu dañ ko bàyyi. Ñetteelu fan bi day dajale xalifa yépp ci génn ci kees gi, toog fa ak ñoom, yendoog ñoom, yoor yoor lañ fay ñëw, fa la ñuy naanee attaaya, añee fa, njogandikoo fa. Xalifa buy dem mu jox la pañeb guro, keesu warga, saaku suukar, ne la ñu dikkuloon boo demee nga jox leen ci ñu barkeeloo ko. Mboolem na fu aw fu fi nekk xalifa ci yoon wi noonu lay def ak yow. Mu ne nag moom bis boobu dong nga ko ñor, bis boobu dong it lay sàmmonteel. Sëñ Modou nag moo créé bisu Kazu Rajab bii ci kanam sëñ bi, di ko def nag, di ko def, di ko def ba mu toll fii mu toll. Sëñ Fallu di koo xam ne kii wax naa ko ci wax ji léegi ne dafa waxoon ne Cheikh Sidiya bu sëñ Touba day am moroom ci sayir, Cheikh Sidiya lay doon. Toog nañ foofu ba yàgg Cheikh Sidiya, sëñ Modou Bousso Dieng mii nu bokk toog këram, ku ñuy wax Amidou Mbàkke ne ko kaay wuyu sëñ Fallu, mu dikk fekk ko Daaru Manaan gii mu nekk tey. Mu ne ko doomi Cheikh Sidiya dafay ñëwoon ànd ak doomi bàjjanam ak ab jaamam, mu war a jox doomi Cheikh Sidiya ji 40,000, jox jaam bi doomi bàjjan ji 20,000, jox jaam bi 10,000, muy 70,000. Te dama ko ne bu ñu jullee gee nga yewi ko, te julli nañ timis ba àggale. Sëñ Modou ne ko teemaa dem lebi kon, mu ne ko demal. Ma àndaat ak sëñ Modou dellu si xaayira, sëñ Modou génne 70,000 yi def ci poosam, génne 100,000 yi ak fanweer jox ma ne ma yoral. Ba ñu dikkee mu daan ne sëñ bi am naa de, daal ko jox 70,000 yi. Mu daan ne ngóor si demal woo sëñ Ousmane ne ko na ànd ak gan ñooñee ñëw. Bi ñëwee sëñ bi yewi leen. Sëñ Modou ne ma ana la ma la joxoon, ma génne ko jox ko. Mu jox ko sëñ Fallu ne ko ki leble 70,000 yi moo sante 100,000 yi ak fanweer. Sëñ Fallu ne ko sëggal, mu sëgg. Mu ne ko weexal nga mbët soo xam ne si de ku ko weexal sa bët dootu xonq mukk ci àddina. Nga xam ne Modou moo créé loolu nag màggal gi. Te li gën a jafe mooy sos. Nde fekk ñuy def rek nga dikk rek toog, ah màggalu gaara fara tey rek nga dikk toog fekk def nañ ko laa umat fanweeri at, loolu dafa yomb. Waaw, wala li gën a jafe kay mooy sos. Mu sos ko nag muy dox ba nëgëni si. Nga xam ne la sëñ Fallu waxoon te waxoon ko kër sëñ Omar Bousso, loolaa nga ca biir. Daf ne man de kenn du ànd ak man di lompañ. Waaw, di lompañ. Mais kenn du ànd ak man di lompañ.
Keroog it la wax ne wax li fekk yéen a ngi may gis doomi sëñ Touba yéen a ngi gis sëñ Touba. Waxtu bu ngeen ma noppee gis nag sëñ doomi sëñ Touba ngeen di gis. Waaye li fekk yéen a ngi jàkkaarloo man rek yéen a ngi gis ak sëñ Touba. Waxtu bu ngeen ma noppee gis da ngeen di gis doomi sëñ Touba.
Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo, yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.
Keroog loolu la wax. Xam ne sëñ Fallu doy na kéemaan. Aswaay dafa wut ab imprimerie dem ba des ci 100 000, dikk ci moom bind ko leetar ne ko maa ngi lay nuyu di la sant te di la yaakaar, te sama soxla si mennum yow laa ci yaakaar, mennum yow laa yaakaar ci ne boo ko amee su ma la ko waxee danga ko faj. Dama am soxla si 100 000 ndax damay defu imprimerie. Biñ dikkee di naan si attaaya ci suba gi, sëñ bi wane leetar bi, ñu ne ñoom daal ñu tàmbali waxtaan, ñoom daal dañuy dégg lii nangam ak nangam. Sëñ bi ne déedéet, danaa ko jox de. Waaw yii de du ma ëpp fit, xanaa da ngeen déglu li mu wax. Yow rek laa yaakaar ci ne am nga ko, yow rek laa yaakaar ci ne am nga xol bu ko mën a joxe, te ma am ko te am xol boobu dama koy jox kat. Waaw, daal di wëlbatiku daal ko koy jox. Nga xam ne dama ko ne yow rek ci yow laa gis koy xamee na xam di ca tàbbi. Waaw, doo jéggi sa menn yeer, sëñ Fallu du jéggi menn yeeram, xam nay na xam ne nangu cee tàbbi. Ndax man mii di wax ak yow de jaar naa ceeg moom ay yoon. Ndax xëyee naa Daaru Musi dikk ne damaa soxla 3000. Bi ma dikkee ma toog ba ñu woote ndékki li ma ñëw, ñu indi ndékki li ma bañ a lekk, mu xel yaataay ji ma bañ a naan, mu ne ma topp si lu mu doon. Ma ne ko damaa gént ci sëñ Tuubaa biig, mu ne ma boo demee ci sëñ Fallu na la jox 3000. Mu daal di lam poos bi, daal di génne 3000 jox ma. Sëñ Ousmane rahmatullahi alayhi ne ko ah yow de bu subaa ñëpp danañu gént. Mu ne ko Ousmane yow mii laay tontu, dafa am aswaay soo xam ne danga maanaam moom nga jëkk am cib taalibe, moom nga jëkk def lii, moom nga jëkk def laa, te dafa tumu ranke waa kër mi tumu ranke te daal sonn na te ba mu ànd ak yow. Dama lay wax nag bisu tey jii la tax aswaay daa jóge njaarim dikk ne ma sëñ Tuubaa nee nga jox ma faxay pepp, ma woo ko mu ñëw ne ma ak kii di gisul sëñ Tuubaa, daal di yàq sam xel, ñemeetuma bàyyi waa ji te kii yàq na sam xel. Ma téye ko 3 fan dem njaarim, naka ma jox sëñ bi loxo rek mu ne ma baaka ma la booleen jox nga ko faxaja. Man naka nakal sëñ bi bàyyi sama loxo dem, ma toog fa ba sëñ bi julli ji takkusaan ba dikk fekkaat ma fa, ne ma kaay dellu, ëllëg lu ñu la naxe ci man nanga ko nangu te xam ne kooku naxu la. Nee na ba ma dikkee ma fekk fi ñu jox ma fi mbaam, ma jox ko faxay pepp ja ak mbaam ma, ne ko boole naa ci mbaam mi demal. Daan ne kooku ne yow génnal sama kër, demal beri sa këru bopp. Waaw, mu ne ma lee tax mooy li ma leen nangu naa xami na xam di ca tàbbi. Keroog ba ñuy gor tubaab bogo it maag sëriñ Modou nu ànd dem wëri gor bi. Ba ma dikkee mu ne ma fuñ toll, ma ne ko ah man de dama doon def listixaar. Mu ne ma ne ko man de damaa yoroon ñetti cartouche bëgg ci juróom benn rab. Ma ne buñ ci amee juróom benn rab daal tool yi dana nangu, dana barke, li nga ci bëgg yi danga ko am. Bu fekkee ne nag ñetti rab rek la moom, gor geeg bañ gee goroyam. Yàlla dogal na nag am naa ci juróom benn rab, waaye nag am naa xam-xamu ci ne jinne ji daal li mu wax mooy nee na kii àggale liggéeyub sëñ Tuubaa bi fii la koy jële. Waaw, mu ne ma keroog ba ma ko tàmbalee dama ne bu fekkee ne liggéeyub sëñ Tuubaa bee tax lu ma fi ji yàlla na mel na xorom. Waaw, loolu la wax, loolu la ma wax keroog, ne ma loolu laa wax. Ma ne ko ah lee de du mel na xorom, lee de moom bu soobee yàlla ci ngay àggalee jumaa ji, da nga ko ci àggalee ba julli ko de. Keroog la ma jox landarweer boobu. Waaw, nga xam ne sëñ Fallu foofu la nekk. Lu ko waay wax ci sëñ Touba ak lu ko waay tudd ci sëñ Touba rek jubóo na ak yow ci loola. Sëñ Muttalaa ñëw na ne ko damaa bëgg oto, mu ne ko ah benn bii ma yor képp daye fi ne. Fekk sëñ Modou Bousso Dieng wàcce na 404 nu fanaan ci kër gi, mu ne nan dem ma sëñ bi léemul ma ko. Biñ dikkee di ko léemulu, sëñ bi ne ko sama doomi sëriñ bii de daa bëggu fas, yow ngay léemulu si aw fas.
Ah, bëgg nga jox ma ko de, ma jox ko ko. Sëñ bi ne ko ah, bu ñu mënee dimbali maag seex mi mu yóbbu nu ba xaayira rek. Waaw, sëñ Mourtala ne waaw, kon kay bu ngeen dem rek ma boole leen ak bu nu daal di dikk wàcc, bu daal taal oto bi dem, nu toog ni cëw, amul oto bu nu doxeeti. Te it noonu la meloon nag ci waa kër sëñ Touba yi, sama doomi sëriñ yi rek lay wax. Nga xam ne kenn yëmu ko, kenn ak siw ko fii ci taalibe. Lu ne tagg na ko sëñ bi, lu ne wax na ko. Ne ko nag li ma lay tagg ak li ma lay wax lépp, lépp lu mu ci mën di doon rek, bu dee tuyaaba defaat naa ko addee ci yow. Lu ma sa borom na ma jox rek defaat naa ko addee ci yow. Nee na ma it seex dama bindi kaamil ba xuuge te bëggoon barke taxut, bëggoon àgg ci sa borom rek moo taxoon ma def ko, te sëñ Tuubaa defal na ma ko.
Baat bii may wax it ne nit ñi dañuy wax ne wéetal sëñ bi ak kennal ko fa ci sëñ Fallu yeggoon kenn mosu fa yegg. Mas naa wax ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër, noonu doo nga ko am wasalaam. Nga xam ne wax ju gàtt la woon joo xam ne ci daje asalaamaaleykum du gudd du yàgg la wax. Ñu ne teg mu ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër, noonu doo nga ko am wasalaam.
Kii ngeen kenn amu ko.
Kii noo am ne kenn amu ko.
Kenn amu ko.
Sëñ bi ne sëñ Touba kenn amu ko.
Kon nag sant bu baax.
Alaaji Fallu Mbàkke ne sëñ Touba kenn amu ko. Lu ñun ñëpp am. Nañ ci marché jàpp bu baax.
Man de yaakaaruma lenn lu dul sëñ Tuubaa mii rek, kii ci baraag bi rek. Keroog ba ko Mamadou Diané kii laa def ministre défense, mu ne ko kii de du défense, défense day ngi ci baraag bii. Loolu la ko wax. Keroog ba muy ànd ak Senghor rek dana ku ci jëkkat tudd liggéeyub sëñ Tuubaa bi rek ma ànd ak yow. Man sëñ Tuubaa rek la am. Lamine Gueye dikk, mu ganale ko ba ngan gàgg, mu jox Alaaji ma Yoro Faal 30,000, ne ko joxal ma ko, ne ko maa ko dimbalee ci loolu muy wër. May Lamine Gueye def ci posam ne ko bu ne ko damaa ànd ak Youssou Mbargane ak Adama Lo, waaw na leen yewi. Ñu teg ci ay bis Senghor dikk, nu ñëw toog ba ñu añee bay war a noppi, mu génne waat loolu jox ko, ne ko yotal ma Senghor. Senghor xool enveloppe bi ne ko lii lu mu, mu ne ko sëñ bi la ko jox, la koo dimbalee. Mu ne ko baax na. Ba muy tàggu sëñ bi mu génne enveloppe bi ne ko sëriñ bi teraanga di su ko dellu, waaye nag lii defal ma ko ci seen liggéey jumaa ji, te bu ma gañee yi danaa leen ci jàppale. Sëñ bi ne ko indi sa loxo, man ànd na ma ak yow. Waaw, man liggéey bi ku ko tudd rek ànd na ma ak yow. Léegi ko booleeg moom dara it mosu koo ñor nag lu dul liggéeyub sëñ Tuubaa bi. Soxlawul dara, bëggul dara, liggéey bi rek ko ñor. Nee na woon liggéey bi ak dëkkam bi ak bisam bi, ñett yi rek a ma ñor, ndax yooyu la ko sëñ Tuubaa dénkoon.
Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo, yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.